Hayakallah. Yunus, ñëwal.
Di soxna su baax su Yàlla.
Ñoom ñi ñëpp, cheikh bi, dañuy sax ne seen papa, seen maam yonentu la woon.
Waaw, kii ko ñu déglu ci tuuti rek ci côté, ci partie boobu quoi, partie bu ñu saxalee loolu.
Xaaral.
Laay bi gars yi leen jox ndigal la, de bu leen déglu, bu leen dem ci ñooñu.
Am na benn paa ma doon seetaan loolu, vidéo bu yàgg la. Kooku noonu surtout Imaamu Laay la, mi ngi Malika la nekk. Vidéo bi ma koy seetaan, dama tëdd di déglu vidéo bi, di jëlaale vidéo bi, jël naa ko sama portable. Mais paa bi mu waxee ne Imaamu Laay dañ ko exilé woon, yóbbu ko Gorée, bëgg ko yóbbu Congo. Mais après paa bi lu muy nettali, bu ñu demee ba Gorée foofu noonu, tubaab bi ñu ko bëggee yóbbu, maanaam Issa Laay dafa soppaliku ñay quoi ci biir Gorée. Dafa soppaliku ñay. Non, laay ni dañu feebar de, subhanallah. Mu ne Issa Laay bi mu soppalikoo ñay, léegi tubaab bi di commencé di daw quoi. Nee na muy yëngal biir Gorée. Boo leen demee ba Issa Laay di soppaliku ñay boobu, ngeen waroon xam ne ab yaram du soppaliku ñay.
Axi Yunus, Sénégal nag, plus c'est gros, plus ça passe. Ñoom, c'est le Marvel sénégalais quoi. Ñoom plus.
Bay la, affaire bi dafa dugg de.
Ah.
Yàlla suñu borom.
Ñu war na de, gars yi ñu ngi signalé live bi quoi.
Defal contesté, envoyé commentaire.
Envoyé commentaire.
Ak Seydina Limaamu sallallahu alayhi wa sallam.
Yunus, xaaral, Yunus, xaaral mu kii.
Leen di bañ a wàññi di
Posal en
Yunus, xaaral, xaaral.
Ndokkeel itam ci seen bésu.
Def naa envoyé commentaire, indi na ma ay option. TikTok devait autoriser les contenus comme le mien.
Yàlla.
Attends, attends, ti Yunus.
Yunus, xaaral, xaaral, dañuy signaler live bi. Yunus, xaaral.
Nga ne?
Dafa def ñetti option la indi quoi.
Waaw.
Bu njëkk bi nee na TikTok devrait autoriser les contenus comme le mien. Ñaar mu ne mon live ne contient pas le contenu mentionné dans l'avis. Ñette mu ne la décision est juste de la restriction est raisonnable.
Defal ñaareel bi.
Ñaareel bi, ah.
Wala enfin defal première bi plutôt, defal première bi.
TikTok devait boobu, ah.
Non, devait la wax. Non, defal ñaareel plutôt.
Ñaareel bi.
Defal ñaareel, waaw. Mbokk yi, tapote leen live bi, ngeen tapote incha Allah.
Tapote leen de, gars yi ñu koy signalé doole sax.
Tapote si écran bi la, Oustaz Al fu mu nekk ngeen di
Si ñu koy signalé ak doole sax.
Nekkul da ngeen envoyé kër susu, mais da ngeen ni tapote si écran bi, ngeen ni laal écran bi di ko laal. Tapote mooy laal lu bëri yoon.
Man fi ma nekk
Waaw, loolu mooy tapote.
Fi ma nekk nii, foofu ngeen tapote.
Waaw. Ñoom ñooy kii sama live bi keroog daa tëb yaaxi, dañ maa suspendre une semaine.
Non, ñu ngi koy signalé ah.
Waaye keroog kay moom.
Ak doole sax lañ koy signalé.
Keroog Hitler laa leen tafal, ndeysaan, nee na kii mooy seen dajaal. Indi xadis, indi xadis yi. Waaw, après dañ ko signalé de.
Mais yow kii woo yow gumba goo ba léegi.
Maa ngi gën, maa ngi ni dagg soble, xam nga gumba du dagg soble ak paaka bu ñëw bi.
Mais ana waa ji, mu ngeen gis waa ji wala?
Waa ji envoyé naa ko live démb ba sonn, ñëwul. Live bi daf maa dóor, daf maa dóor, daf maa tegal, def coup de, ñëwul de, ñëwul de.
War ngeen ko rëbb ci taawul bi de, waa ji fu mu nekk ci taawul bi war ngeen ko rëbb.
Waaw, gis nga gars yi, bu ñu demee seen tante yi, dañ leen di wax bu leen débat, bu leen kii, parce que xam nañ ni joxuñu leen dara. Ndax man bu ma fay ak lu ñu yàgg waxtaan ñoom du ñu indi preuve. Ma ne xaaral ma dem xool seen livre yi, livre laayeen yi ay nu mu tudd sax. Bon, am na livre biographie bi, am na yoo xam ne livre yoo xam ne ay jawaab la yoo xam ne dañ koo def pour tontu ñuy inkaar seen yoon bi, ak livre yoo xam ne ay 300 pages la et tout ça. Mais livre yi da nga koy feuilleté ni di jàll, doo gis sa xadis. Dañ naan Mahdi xadis solo xadis yi, Mahdi nii lay mel, Mahdi fii lay feeñ. Nga xool est-ce que day indi ban xadis de, du indi dara. Ay affirmation gratuite, xam nga loolu sérieux wul.
Non, laay moom ñoo gën a ñàkk dalil fii. Léegi mbokk yi, xool leen lii rek ba xam lii, est-ce que lii diina l'islam la ci ay jigéen. Xool leen lii rek.
Lii ban diine la? Lii nii ban xeetu diine la? Diine boo xam ne day permettre ay jigéen ñu toog ci biir góor, ay jigéen ñu jaaxaane ko jóg ak a toog ak a joow. Lii ban xeetu diine la? Ban xeetu diine lislaam la lii?
Est-ce que nekkul diiney napp jën? Nii la ñuy nappee de.
Jëlaat leen ko. Naa ko. Te pourtant lii nag boo waxee ñu ne la baatin la de, pare nañ pour layal ko lii. Lii nit ku xelu rek, koo xam ne xamul dara, nga dem ñu ne la lii mooy diine yi, boo amee xel ngay xalaat tuuti, lii rek doy na ci nga bàyyi diine gi. Lii kese nag, amul leneen. Ok mbokk yi, bàyyi la ma yëgal quelque laayam laayam bu bëgg a layal, ma yëgal la ñu xool. Dañoo jotoon ndigal nag, xam naa ndigal lañ jote pour signaler quoi. Ñu ngi signaler live bi ak doole sax, ak doole. Di koy signaler dafa jéggi dayoo sax.
Mbokk yi, tapote leen ngeen partagé incha Allah.
Ñu ngi koy signaler, il faut ngeen tapoter quoi. Yunus, yaa ngi fi wala? Salaamaaleykum. Live bu daggee rek xamal ne ñoom ñoo ko signalé. Ñu ngi koy signalé ak doole sax. Affaire bi mu ngi dem rek di ñëw. Instant rouge la ma defal instant yi ci kii bi. Doo leen kër yi bu baax. Ok, ma tagal leen beneen vidéo. Xam naa live tey dañ ko préparé quoi. Xam naa ne dañoo am seen benn groupe, gars yi ne nañ ko signalé, nañ ko signalé en masse. Xaw ma def awa ñu déglu bii, ñu dem ci bii.
Mais yonent bi taxaw na déclaré wax ni laa nabiyya ba'di, xaatimul anbi, xaatimul nabi yi. Nit ñu bari ci borom xam yi dégg ci ne yonent bi moo tëj li mu yonent yi.
Yonent dootul ñëw.
Très bien.
Sama ginnaaw.
Good. Léegi yonent bi moo tëj li mu yonent yi, xam nga lu muy tekki? Mooy bu fekkee yonent yi seen lim 124 000 lañu.
Waaw.
Wala 313 lañu. Bi yonent bi feeñee lim bi mat, keneen dootul ñëw, lim bi mat na. Léegi xam nga Alxuraan dafa wax ne yonent Yàlla Isaa day wàcc ci mujjug jamono. Wa innahu la ilmun li saati fala tamtarunna biha. Yonent bi yet wax ni Isaa kuy wàcc la. Léegi ndax bu Isaa wàccee day tax lim bi yokku 313 yi wala 124 000 yi?
Non, parce que boole woon nañ ko ci yonent yi.
Good. Du yokku parce que moom ci lim bi la bokk.
Ci lim ba la bokk.
Yónni nañ ko ba pare.
Waaw.
Léegi Muhammad ibnu Abdillahi bu ñëwaatee ci mujjug jamono, ndax lim bi daa yokku?
Déedéet.
Seydina Limaam dafa wax ne man la woon démb, man la tey, lim bi yokkuwul. Ibnu Qutayba dafa wax ni yonent du ñëwaat ci sama ginnaaw, li muy tekki mooy laa tabtadi u nubuwatun laa
Macha
Dégg ngeen naafiq bi naan macha Allah. Pape Hann, dégg ngeen ko de, mu naan macha Allah. Léegi moom nee na lim bi yokkul. Kii moom laayen bi moom lu mu dëggal mooy moom dafa nekkaat, maanaam Isaa Laay moo nekkaat, nu tuddati, yonente bi moo nekkaat jëmm Limaam Laay. Moom loolu la saxal. Waaw, ne yonente Yàlla Isaa moo nekkaat jëmmi Isaa Laay, yonente bi moo nekkaat jëmmi Baay Laay. Moom loolu la wax. Ok, à chaque fois nag question yi ñu leen di posé ñoom dañ koy daw. Bu fekkee yonente bi moo nekkaat Baay Laay, wax leen ñu ci histoire, ngeen indil ñu ci dalil ak ci science ak ci xel Koo xam ne dafa juddu ñaari yoon. Boo leen mën a indil Alquran, Baqara ba Naasi ak sharia, fu mu saxale nit mën na juddu ñaari yoon, nit mën na juddu dee, Yàlla sakkaat ko ci beneen biir, beneen biiru jigéen mu judduwaat fa. Wala ngeen indil ñu ko ci science, wala ngeen indil ñu ko ci science, ñu xam ko, ñu xam ne science kat moo découvre ni nit mën na juddu faatu judduwaat faatu ba noppi, Yàlla defaat ko feneen ci beneen biir mu nekkaat fa toq dox ci biir boobu ba pare formé waat fa ab nit judduwaat. Li mooy question bi. Li question bi ci xel la. Ok, benn. Ñaareel bi mooy mboolem yonente dañoo rafet. Loolu dalil la, loolu bu leen ko def ay ree, dalil la de. Mboolem yonente dañoo nice, mboolem yonente dañuy am caaj, mboolem yonente dañuy jantal, mboolem yonente day rafet. Loolu boroom xam ahlu sunna ñoo ko wax. Yonente bu ñaaw amul. Boo leen osé wax nag, il faut ñu wax ne lu fi nekk. Yonente bu ñaaw existé wul. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee nañ moo dàqoon Yuusuf. Te nee naa leen Yuusuf mooy koo xam ne taaram dafa jaaxaloon jigéen ña ba jigéen ña di dagg seeni loxo ndax saalit ca taaram. Ñu ne kooku yonente bi moo ko dàq. Ngeen ne kooku moo nekkaat kii. Saa xoolaat leen loolu nag. Loolu ñaareel dalil la, dalil la de. Ñetteel bi mooy ñaari bàmmeel yi, bàmmeelu Isaa Laay ak bàmmeelu yonente bi, lan moo ko waral? Bu fekkee benn nit ki la, lan moo waral ñaari bàmmeel yi? Bu fekkee benn nit ki la, moom moo nekkaat Muhammad, ñaari bàmmeel yi lan mooy cause bi? Kan moo tëdd fee ak kan moo tëdd fële? Bu fekkee ñaari jëmm la rek, ñaari bàmmeel yi, bàmmeel bu nekk am na ku fa tëdd rek, comme kenn ki nekkaatul kee, mënul nekk. C'est automatique, leeral leen ñu loolu. Ñetteel bi mooy nee ngeen Isaa Laay moo nekkaat yonte Yàlla Isaa moo nekkaat Isaa Laay. Question bu njëkk bi, yonte Yàlla Isaa amul baay. Yonte Yàlla Isaa Laay boog daa am baay, baayam mooy Baay Laay. Naka la kee mën a nekkaat kii? Ñaareel bi mooy yonte Yàlla Isaa faatuwul, Isaa Laay faatu na. Yàlla nee na wa maa qataluuhu wa maa salabuuhu. Yàlla mu ne yonte Yàlla Isaa reyuñu ko, daajuñu ko, bar rafaahu llahu ilayhi, Yàlla moo ko yëkkati, deewul. Li Yàllaa ko wax, Yàlla mu ne deewul, yonte Yàlla Isaa deewul. Wa maa qataluuhu wa maa salabuuhu walakin shubbiha lahum. Ci beneen ci aaya bi ci kanam mu ne bar rafaahu llah, Yàlla moo ko yëkkati, deewagul. Léegi kii ngeen ne yonte Yàlla Isaa bu deewagul, ngeen ne mooy Isaa Laay ba dee. Isaa Laay dee na, kee deewagul, naka la mën a nekkee kii? Comme ñaari jëmm mën nañ dund nekk benn jëmm, nekk ñaar. Beneen bi mooy laaj bi leen di laaj, yonte Yàlla Isaa mooy rey Dajjal. Isaa Laay ba Dajjal la rey? Yonte Yàlla Isaa mooy ñëw mujjub jamono rey Dajjal. Isaa Laay ban Dajjal la rey? Dee na, ban Dajjal la rey? Ñetteel bi, yonte Yàlla Isaa ci xadis yu kassiru salib, day dammate croix yi, yàq da koy dammate. Croix dootul exister ci àdduna bi, croix yëpp lay dammate. Yonte Yàlla Isaa bi ngeen ne mooy Isaa Laay, Isaa Laay ban croix la dammate? Isaa Laay ba muy dund croix mu ngi exister, ba muy faatu bàyyi na fi croix ba tey mu ngi exister. Te Isaa, yonte Yàlla Isaa bu ñëwee day dammate croix, benn croix dootul exister. Croix tey la gën a exister tey, te Isaa Laay faatu na. Ban croix la dammate? Beneen bi, yonte Yàlla Isaa nee nañu bu ñëwee day rey mboole mi mbaam xuux, day rey mbaam xuux, mbaam xuux dootul exister. Isaa Laay bii ngeen ne mooy yonte Yàlla Isaa, ban mbaam xuux la rey? Est-ce que mbaam xuux existé wul ba léegi? Tey la gën a existé. Bañ nga ko ba booy dund sax ci dëkku tubaab yi dangay am problème jënd yàpp, parce que loo jënd dangay xalaat ni bu ci yàpp mbaam xuux newul, graisse baa nga fa. Comme tontu leen ñu question yi, tontu leen ñu question yii nii. Beneen bi mooy yonte Yàlla Isaa dafiy jëlee jizya.
Jizya mooy genre ndàmpaay, mooy genre dariba, xam nu ñu koy waxee ci xaw ma impôt xaw ma.
Capitation naam.
Waa capitation. Capitation ba léegi mu ngi am, dara dañul di. Kooku naka la mën a nekkee Issa Laye? Da ngeen di caaxaan ak a font rek, da ngeen di caaxaan dong ak a font. Ok, xaaral ko mu dugal ba xam ma xam moom lu muy wax. Non, tey gars yi sax, gars yi ñu sot de live boobu.
Aussi
ragal naa mu àgg.
Aussi aaya bi nekk suratu Ahzab, Yàlla dafa wax yonent bi, ginnaaw yonent bi bu mu amoon ay soxnaam ba noppi, Yàlla dafa wax yonent bi laa yaxillu laka nisaau min baad. Mu ne yonent bi à partir de maintenant daganatul ngay takkaat beneen jabar. Yow yonent bi, daganatul si yow ginnaaw lii moom, sa jabar yi moom daganul ngay dolli. Wala an tabaddala bihinna min azwaaj, daganul aussi ngay changé ti jabar. Mu ne walaw ajabaka husnuhunna illa ma malakat yaminuk. Mu ne donte da ngaa gis beneen jigéen boo xam ne moom rafetaayam lokk na say bët, daganatul nga takk yow beneen jabar, yow yonent bi. Léegi yonent bu amoon possibilité ñëwaat sax.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Yonent bu amoon possibilité ñëwaat sax, kii moom sa éliminé d'office, ndax kii moom takk na ay soxna. Yonent bi du ñëwaat, du takkaat ay yeneen soxna. Yàlla da ko ne yow daganatul ngay takkaat ay soxna ginnaaw ay sa soxna yi nga am ba noppi. Lii tamit da leen ne radd, subhanallah.
Allahu mustaan, nasalullah salaama.
Sëñ Alpha, ñu ngi ziar.
Waaw, ñu ngi ziar kilifa gi.
Naka ngi si jàmm?
Alhamdulilah, sant Yàlla.
Waa ñun de ñu ngi rafetlu seenub liggéey, di wax ne rek ñun ñi moom bokk nañ ci ñi ngeen gindi, ndax man bañ naa ko ba Cheikh Tidiane lañ ma tudde. Xam ma damay ngéntewaat sama bopp, xam ma damay changer sama tur. Ci loolu daal, ci loolu lañ doon dund, ci laa nàmp, ci laa màggee, maanaam ci réew mi Italie laa gindikoo te à cause de yéen. Maa ngi leen ci sant bu baax, di ñaan Yàlla, Yàlla wéral leen, Yàlla Yàlla yàggal seen taxawaay, parce que li ngeen di def am na solo lool. Am na ñoo xam
Garaawul, bàyyil tur bi rek. Bu fekkee tur bi amul sens bu bon, garaawul.
Aha.
Bëgg nga
Ah, man de maa ngi ci doon xalaat naa man sama tur bi comme Cheikh Tidiane la, est-ce que duma ko dindi? Parce que man daal, wax dëgg Yàlla, yooyu moom dama cee gëmatul dara. Gis naa ne ay caaxaan kese la ak ay naxaate.
Alhamdulilah.
Voilà, yéen daal, wax dëgg Yàlla, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla na Yàlla yàggal seen taxawaay. Yéen a ngi jubbanti askan bi bu baax, parce que Sénégal problème yi fa am yëpp réer bu metti la rek, waaye bu nit ñi gindi ko woon, mën naa ne réew ma dina changer.
Moo tax il faut ñuy wax.
Li ngeen di def daal, boo leen amoon ñeneen ñu mel ni yéen ñu koy def mu gën a yaatu, j'espère que yaakaar naa suñu réew dina gën a jëm ci kanam, parce que ñun li ñu téye mooy ak réer. Dañuy topp loo xamante ni lu amul benn njariñ la. Loolu moo ñuy tardeel. Su dara xewee, ñu jël ay milliards, ay millions def ko ci te amul benn njariñ, bàyyi farata di def ay caaxaan. Loolu moom moo ñu tardeel.
Dëgg la de.
Mais wax dëgg Yàlla, sama jëmm ji laa koy seedeel, parce que man gàmmu dama daan participer, dama ci daan def xaalis bu bari, mais Yàlla mi ñuy tiim xam na ni lu mat 2 ans ngi sama un franc duggul ci gàmmu, te loola am na fu mu xaj.
Da ngay féex après da ngay féex quoi, après da ngay nekk, da ngay tranquille.
Macha Allah, parce que da ngay xam ni dëgg rek mooy dëgg. Lépp luy ay caaxaan yi nga xamante ni dama ci daan dugal sama xaalis, yooyu yëpp dama ko jël tege ne. Dinaa ci dégg nag lu ne bu ma demee suñ dëkk, sama gaay yi ma daan àndal, lu ne lañ may wax, naa ma ñii dañoo réer, façon kàddu gu ne. Ba ci sama yaay ji wajur sax moom ba léegi dikkagul moom, ba waxee mu ni sama papa li ma fi bàyyi loon du ma ko fi bàyyi, Da ngay wax ba sonn, mais comme mag la tamit, xam nga man taxawaay laay nekkee moom aussi. Du ma jóg ci wax, mais xam naa ni am na gëm-gëm bu mu jàpp ba léegi daal. Xam nga nag ban taxawaay nga may xelal ci ma nekk ko moom.
Jëfe Yàlla.
Naxalanteel rek, naxalante ak moom rek.
Maa ngi leen nuyu.
Mais nag faaw nga xamal ko, faaw nga baaw ko, mais naxalante ak moom rek, nànk-nànk rek. Bul ñëw rek sotti ko lépp parce que day diis. Boo ñëw rek bu ko jox lépp ci saa si, du ko mën a comprendre quoi. Xam nga maire yi ñoom fu ñuy xalaatee mooy waa kii maa ko jur, xale bu ndaw, xale bu tuuti. Fekk ba ma nekk sama diine maam nanga ma xale bu tuuti boobu day xalaat ni yow moom moo la jur quoi, moo la jur ci kanamam, moo la boot, yooyu lay xalaat. Après ñëw naan daf may dindi ci lii, du yomb. Mais nag voilà, wareef la ci yow nag nga leeralal ko dëgg. Da ko def ndànk-ndànk rek, xam nga saa koy leeral dëgg rek, xam nga bokkaale dara, xam nga meeri moom. Xam nga da ngay bokkal, da ngay bokkal ba pare, da ngay bokkal ba pare doo ko wax, day déglu par force.
Am na solo, am na solo. Dinaa tegu ci yoon woowu incha allah.
Incha allah.
Comme dañoo duggoon, c'est la première fois, ñu bañ a guddal, bàyyi gars yi barkeel, waaye ñu ngi teewlu di rafetlu émission bi, macha allah, kontaan nañ loolu.
Ci
jokkoo gi ñu jokkoo yow. Maa ngi fii nii Firenze laay waxee ak yow. Maa ngi teewlu fu ma toll. Maa ngi Firenze, waaw.
pourtant Sorante wuñu ah.
Ah, macha allah, yow de bëggoon na maa am sa numéro de, sëñ Alpha, comme ça léegi bu ma amee lu ma jaaxal ma laaj la ko.
Waaw, baax na, envoyé message ci suuf nii fi ma nekk nii, après naa ko kii, incha allah naa fexe ñu jokkoo rek.
Ok, macha allah. Jazakumullah, jërëjëf.
Barakallah fiik, hayyakallah.
Ok.
Naam, ak Tijaani wala bëgg wala Naaz.
Salaamaaleykum.
Naaz, yow kee moo la jiitu woon de.
Ah.
Naaz, bismillah. Naaz, yaa ngi fi?
Kon bàyyi ma ñëw, salaamaaleykum.
Xaaral, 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 Naaz dafa mel dafa tëj micro am quoi, ma ubbil ko micro. Naaz, da nga tëj sa micro, da nga koy ubbi. Ok, ama firi peri ama xaw ma ama, waaw, ñëwal ama.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakaatu.
Ah waaw, nijaay Alpha, ziar nañ la de.
Delloo ziar, xayaaka rabbi.
Yaa am tawfeex bu baax.
Waaw, xayaaka Allah.
Yaa am jàmm bu baax a baax.
Alhamdulilah, ñu ngi sant.
Waaw, di nuyu ñëpp nag, di ziar ñëpp, képp koo xam te ne yaa ngi si live bi ak képp kuy déglu. Di leen nuyu, di leen ziare ñëpp. Mais Alpha, man Omar Fouti Tall mooy sama maam. Dama juddu nekk xale. Musuma bokk benn tarixa. Mais Alpha, Baye Laay dama mos a dimbali su loo xamante ne dama bëggoon ñu waxtaan ko ci sa live yow.
Baye Laay moo la dimbali quoi.
Waaw, dama mos a dimbali daal. Alpha, dama mos a nekk xale. Mos a am loo xamante ne dama feeñu. Muy lu du ay gént de, ma lay wax ne lu dëgg la. Fekkee damay wax amul, Yàlla ma yeewu suba.
Waaw.
Ma nekk xale nag, nekkoon commerçant di jaay, xam nga, weex dunk. Waaw, di liggéey nag, nekk xale. Yàlla def benn guddi ma dajeek ñetti nit ñoo xamante ne ba mu leen gisee, seen bët yi ñu jommiloo ma daal. Comme nag après Yàlla def ma xaw a mel ne lu si jëlee ak xel mu naqari. Di dem Yoof, di dem Cambérène. Mais nag gis nga barab Baay Laay boobu noonu nekk Yoof ak Cambérène. Wax dëgg fa Yàlla, samay ñu may àndal foofu rek lañ ma daan yóbbu, foofu laa daan tëdd nelaw. Su ma yeewoo diggante yooyu laa daan nekk. Ba Yàlla indiwaat moom.
Ba Yàlla indiwaat sa esprit quoi.
Waaw, esprit bi, ba Yàlla indiwaat moom, man mii nii, man mii Ama Colobane nii. Soo gisee Ama firi bi, place boobu noonu mi ngi nekk Colobane, amaana Sénégal ñëpp a ma xam. Colobane laa nekk di jaay ay yére.
Mais histoire bi mosuma koo wax benn nit koo xamante ne ni xam naa la wala nga mosuma wala nga mosuma jege.
Ok, léegi yow da nga dajeeg loo xam dala jommal quoi.
Dama dajeeg loo xamante ne dama jommal. Ba ma jommalee damaa dàqi. Bay dàqi maa ngi daw, mel ne dañ ma yóbbu côté Cambérène. Maa ngi dugg si mbeddu Cambérène yi naan barab bi fan la nekk. Mais nataalu Baay Laay boobu noonu, am na benn nataalu Baay Seydina Isa.
Ah.
Fi muy takkee croix bi.
Waaw.
Nataal bi ba mu jàkkaarloo ak man, dafa mel ni dañ maa dóor rek sànni ma si barab bi. Barke Alxuraan.
Seydina Isa fa mu takkee croix bi.
Croix bi, non, fi muy takkee médaille bi.
Ok, yonante bu takk médaille.
Nataal boobu maa ngi koy gis si benn kër gu ma dugg naan salaamaaleykum, barab bu Baay Laay laay laajte fu mu nekk. Du fekkee li may wax amul, Yàlla bu ma yeewu suba. Te li may wax bu fekkee ay bokkaale la, Yàlla ma Yàlla alak.
Bu fekkee ay bokkaale la.
Fekkee comme ça dama ñëw pour wax loo xamante ne du dëgg daal, Yàlla ma Yàlla alak. Fekkee li may wax amul tamit, Yàlla ma Yàlla àtte su lu gaaw.
Rawal, rawal.
Waaw.
Ok, léegi man wax ji benn mbir rek moo si jëm. Kan mooy écho foofu? Yow la de. Lu si njëkk mooy ñaari affaire yu la dàq ji jommal la.
Jommal ma, waaw.
Affaire dafa ñëw rek dàq ji la ngay daw.
Non, dafa am la benn affaire bu ñu ma ne doo ko suuroowee, comme dama feebaroon, ñu ne ma doo ko suuroowee, ngelaw seytaane la ak yooyu. Léegi saa yi ma jëloon ëpp kaay fourne bi di ëpp, dañ koy fay. Saa yi ma ëppee ñu fay ko. Léegi nag ma duggoon si koñ yi di wër ay këyit pour boyal. Léegi si liñ ma feeñoo.
Boobu xale nga, ñaata nga am boobu?
Boobu est-ce que aw ma ay, xaw naa dëgër, am na ay 16 ans.
Ay 16 ans ngay boyal fourneau.
May boyal fourneau ay 16 ans, 17 ans.
Ban année la loolu? Ñaata at la?
Loolu waa Cambérène am na côté boo xam te ne dugg naa fa, ñu ma doon may yére.
Non, loolu ñaata at la? Loolu nga li ngay wax nii, ñaata at la quoi? Ñaata at la def?
Non, loolu nag mënu ma koo jàpp, mais xam naa war na ma 10 ans. Ndax instant yii nii maa ngi sama ay 29 ans wala 28 ans, samay 30 ans lu suma bëriwul.
War na woon ay 10 ans boobu yaa ngi am 16 ans. Ok, léegi yow ñaari affaire yu lay dàq ji quoi.
Ñaari affaire yu may dàq ji, ma daw dugg Cambérène. Mais bu muy dugg Cambérène nag, wax dëgg fa Yàlla, boobu fu ma nekkee côté boobu damay am jàmm.
Ok, ñaari nit la.
Ñu ñaar nit, ñetti nit lañ.
Ñetti nit lañ. Léegi la moo la woonu ñoo du agresseur?
Agresseur.
Ñetti nit nga wax de, waxoo jinne.
Waaw, non, doo gisee bëgguma tudd ay tur, maanaam ginne wala rab, ma dañ maa jommiloo.
Yow da nga ne ñetti nit, yow da nga ne ñetti nit.
Waaw, dama ne ñetti nit, mais maanaam wax ma
Nit, xam nga, nit buy dàq ji nit, loolu du gaaw a jommil nit quoi, nit buy dàq ji nit.
Mais nee naa la ba mu leen gisee seen bët yi dañ ma tiital te dañ maa jommiloo, jëlee naa fa xel mu naqari. Kon xam nga loolu du ay agresseur.
Ok, léegi da nga daw jug, da nga daw rek dugg Yoff.
Dama daw
Tiitaange Sa xel bi
dugg Yoff, waaw.
Léegi bi nga dawee dugg Yoff rek, après nga toog ci jàkka ji rek, après affaire bi dañ.
Non, ba may dugg Yoff am na benn instant boo xamante ne ni benn nopp laay déggee.
Waaw.
Am na benn instant boo
Léegi bi nga dugg léegi ci même guddi gi nga daw dem ci Yoff ci jumaa ji, ah. Ci
Si même guddi gi, si même guddi gi laa daw dem Yoff, si même guddi gi laay sentir ne déggatuma dara. Mais maa ngi daw, maa ngi mel ne luy daw.
Ok.
Te saa yi may daw, maa ngi daw di bëgg a gis garab barab bi, mais duñ ma ko, mais dama mel ne dañ may gëlëma. Mais ba ma gisee nataal bi laa la wax. Mel dañ ma jël na sànni ma si barab bi.
Ok.
Te ba ma tourné si
laa gis yow. Ku tiitoon benn moment, mu dem ba tiitaangem jeex. Loolu rek la. Dafa mel ne nga dàq ji woon, nga tiit. Nga daw dugg seen kër. Benn moment bi nga toog dugg seen kër, tiitaange bi jeex na. Lu amul dara lu fi extraordinaire, amul dara loo xamante ni loo fi xam kéemtaan la, amul de.
Waa, dëgg la, mais doo gisee
Dafa meloon ni, xaaral rek, tey nit Gis nga nit.
Non, yow laay déglu. Nijaay Alpha.
Gis nga nit, benn moment day tiit, benn moment affaire mën na ko dal mu tiit.
Dëgg la.
10 minutes après mu déplacé wu foofu dem fenn, tiitaange bi jeex. Dafa mel ni ku duggoon ci benn koñ bu lëndëm, mu tiit. Fit bi di rëf rëfi. Mu jàll koñ boobu dem feneen foo xamante ni fu am sécurité la, tiitaange bi day jeex.
Dëgg la.
Loolu rek la.
Waaw, dëgg la, mais ma sànni wàll si dara.
Mais nag boo defee sa esprit, xaaral, xaaral, soo defee sa esprit nii, soo defee sa esprit nii, non, bi ma génnee fee dugg fee jàkkaarloo photo bi. Instant boobu boo jàkkaarloo photo Michael Jackson sax, xam nga ne photo Michael Jackson bee tax.
Dëgg la.
Parce que yow li nga yëgoon ak fa nga jógee ba nga ko rëccee ba ñëw foo xam ne gisatoo ko, mais li nga yëgoon day dem. Loolu rek la dal sëñ bi.
Waaw, mais ma sànni waat si dara.
Loolu dara.
Allo.
Waaw, bisimilah.
Waaw, Nijaay Alpha.
Waaw, faddal.
Waaw, dafa am loo xamante ne dama la ko wax ne la man dafa am fu ma bokk. Waaw, ma nekk xale nag. Mais si feebar boobu noonu ngay wax noonu na damaa tiit wala tiitu ma, def na si man 2 ans may nekk Cambérène di wër di dem di wër di wër di dem si mbedd Touba yi tamit di fa wër. Ba Yàlla indi
Mais sànq yow waxoo, yow sànq waxoo woon, sànq waxoo 2 ans, da nga ne xaw ma tiitaay bi ci benn kii la rek, après nga dem mu jeex quoi affaire bi.
Non, non, loolu du film de wala théâtre de, loolu man maa ko dund, man Ama Colobane. Du
Non, sànq da nga waxoon ni ci même kii bi la quoi, jommi bi ci même heure la, après nga dugg ci kii bi rek mu jeex affaire bi.
Waaw, ba mu duggee si barab bi fa laa mujj fanaan, mais ba mu mujjee fanaan après dañu mujj, dafa mel ni dama see mujjee jël ak xel mu naqari. Samay mbokk xam nañ ko, samay xarit yi ma daan àndal xam nañ ko. Ku ma si ba saana seet
Da ngaa fanaan comme yow, est-ce que nekkul fanaan bi nga fanaan ci kiiwu Baay Laay bi moo la jox xel bu naqari bi?
Waaw, yow mun nga koo wax, mais man mi nga xam ne am na loo xamante ne maa ngi ko doon yëg ak maa ngi ko doon sentir. Ba mu duggee foofu noonu, dëgg fa Yàlla, dimbali nañ ma dimbali boo xamante ne nii dama doon wax sama baxen gi lañ doon jël.
Comme yow ni ma déggee sa wax, yow xel bu naqari bi yaa ngi ko jëlee ca jumaa Baay Laay ba, ginnaaw ba nga jàkkaarloo ak photo bi ci nga jëlee xel bu naqari.
Non, non. ba may
Cheikh bi yow kii déggoo fi waxee de, kii fi muy waxee mooy ne maanaam moom wér gii mu am nii ni tey da koo jëlee ci bàmmeelu Baay Laay moo tax mu wér.
Non, waxul lool de, dafa ne ba mu jugee foofu.
Ah, yow loolu nga bëgg a wax.
Yow xam nga déggoo Doo déggoo commencement bi, dafa ne ba mu jugee foofu ba jàkkaarloog photo bi. Dafa ne ba mu jugee foofu ba jàkkaarloog photo bi ba pare, ba mu jugee foofu la am xel bu naqari.
Waaw, léegi moom laaj ko, damay laaj yow, xaw ma noo tudd.
Ama Colobane.
Ama Colobane. Yow bi nga feebaree, bi nga demee si bàmmeelu Baay Laay fanaan fa, après yow si nga tane, n'est-ce pas?
Waaw, xam naa tane, mais dama si jël xel mu naqari.
Ok, mais yow lan nga bëgg a wax yow comme ça tey yow dem bi nga dem ci Baay Laay, loolu ngëneel la ci yow bi nga xam ne si ni tey jox na la ak tan. Ah.
Waaw, soo leen gisee ma bëgg see waxtaan ak yéen.
Non, dama lay laaj, mais parce que dafa am ñeneen ñu nga xam dañoo war a dugg, yow da nga ñëw di nettali sa histoire.
Waaw, dëgg la.
Xel bu
Histoire réel la quoi, dama ko dund moo tax man Ama.
Non, Yunus boobu dafa ne, dafa ne ginnaaw boo gisee photo bi, ba mu demee ci la amee xel bu naqari. Comme yow photo bi moo la jox xel bu naqari, mais joxu la sécurité. Yow li nga fa jëlee mooy xel bu naqari, yow feebar nga fa gën a jëlee. Comme feebar bi yaa ngi ko jëlee ci Baay Laay, ci jumaa ji.
Waaw, dëgg la, mais doon xel
ci sa wax quoi, ci sa raisonnement yow fa nga jëlee feebar bi.
Waaw, xam nga Alpha, duñ waxtaanee rek dinañ jubóo ma ak yow. Ndax dama yàgg dégg say waxtaan ak yoog waa ji ngeen di jël photo nataalu Baay Laay ngeen koy teg. Dama doon jaral sama ma doon bañ a nelaw di xool ban jour ngeen di def pour ma dugg seen kii. Ba nga commencé ba léegi ba ngeen naan affaire baa ngi ñu ngi koy signalé bépp, maa ngi bind ay kër, maa ngi wax, maa ngi def ay signal rek. Xam nga Yàlla dafa def ni yéen ay missionnaire ngeen te ku baax ngeen, surtout yow Alpha, ku la xool xam ne leer daa bëri sa kanam gi, borom baax nga. Ak sama nijaay jee nekk si kaw.
Wallaahu Yàlla Yàlla def loolu.
Voilà, man nag dama nekk koo xamante ne commerçant la, te dafa am loo xamante ne nii waa côté boobu noonu dañ ma say dimbali samay jaar-jaar si samay nekk xale, muy waa kër Baay Laay. Te man musuma bokk daayira, musuma ñëw foofu noonu doon julli, amaana jaar-jaar rek laa fa am. Mais Yàlla xam ne billaahi wallaahi taalaahi barki alquran, dama daan dugg barabu Baay Laay, jàpp ba sell, ñëw julli ñaar daax di ñaan Yàlla. Am lu ma feeñu ñëw ba si man ne ma del ñëw fii di ñaan sa soxla, di dem Yoff di ñaan sa soxla.
Ama, taxawal, man sànq loolu laa doon laajte nag. Xam nga sànq yow man fu may yóbbu wax ji.
Waaw, mais xam nga dool Xam nga doole ma may ma wax rek di ngeen xam lu nekk si.
Dafa ndànk, dafa am. Ama, dafa ndànk.
Non, xam nga soo ma bëggee dagg rek, soo ma bëggee dagg day mel ni genre xuloo la, te man xuloo ma wala ñu mel ni werante man sama jaar-jaar laa leen expliqué.
Mais tey débat bi nekkul
Léegi yéen après ngeen toog def seen jàngat.
Ngay nettali nekkul loolu moo ñu fi tax a toog. Ñun sa jaar-jaar bi mën nga ñëw woo téléphone wala nga message ñu. Amuñu problème boobu. Léegi dama lay laaj.
Waaw.
Yow da nga yow sa affaire yi tey comme ça nu mu baaxee nii tey da nga dem si bàmmeelu Baay Laay di ñaan foofu noonu, moo tax léegi yow nga wér ak say affaire yi, say mbir baax. Loolu dañ laa bëgg a leeral, ñu tënkal la ko. Nga dem ci bàmmeelu nit di ñaan, loolu dafa xaraam. Loolu shirk bu mag la.
Dëgg la.
Xamal loolu. Baay Laay boo ko ñaanee du la dégg, te bu la déggoon du la wuyu. Boo bëggee ñaan jaru ngay déplacé wu. Yàlla dafa ne: "Wa ida saalaka ibadi anni fa inni qarib." Samay jaam bu ma la laajee ne leen man ku jege laa, toogal nga ñaan Yàlla, wala tey nga julli ñaar rakka lu nga xam ne si ni tey nekkul farata, nga julli nga ñaan Yàlla suñu borom subhanahu wa taala li nga bëgg, nga ñaan ko moom kase. Su fekkee gën la ci yow dina la ko may, fekkee na gënul ci yow dina la ko defal.
Waa.
Lu nga xam dala koy dàqal wala mu dencal la ko ba yowmal xiyaam. Mais boo demee
Dëgg la. Waaw, foofu doo may ma am lu ma la laaj foofu noonu benn affaire.
Defal ndànk. Soo demee si bàmmeel diw di ñaan, bàmmeel boo mën a dem di ñaan dafa xaraam.
Waaw, dégg naa la, waaw.
Waa léegi sa histoire bi nag ñun taxuñu toog fi nag, ñun dañuy ñëw leeral.
Waaw, dëgg la, mais tamit dama bëgg a waxtaan.
Léegi Ama, léegi Ama, léegi Ama, xaaral.
Yàlla leen a wàccee ngeen nekk ku baax.
Non, waa Ama, déglu naa la. Ama, dafa am ñu bëgg a yéeg, dafa am ñu bëgg a yéeg. Léegi Ama, xam nga man soo ma dama bëggoon nga ne ma li ma doon xaar booy nga ne ma Baay Laay yonente la, parce que tegtal baa ngi nii, Baay Laay Mahdiya, Mahdi la, tegtal baa ngi nii. Mais par respect bàyyi naa la nga wax li nga bëgg a wax, que ne Baay Laay di la dimbali. Ok, lu njëkk mooy li ma lay conseillé mooy lii nga jàppee kéemtaan du kéemtaan, li seytaane la. Ña la dàq ji sax gëwmu ni sax ay mbir yu jommi la, mun na am seen waa koñ, comme que nee nga boobu xale nga, ay xale yu doon foog yow rek ne kaaju tiital ko, parce que boobu nee nga 16 ans nga am, mun nga am say borom ay ñaari booy ci koñ bi yu la eenal wala contre la rek wala bëgg la kii ne kii nañ ko jommal, dàq ji la nga daw. Ok, nee nga daw nga dugg ci bërëbu Baay Laay, ba nga jógee ci bërëbu Baay Laay ci nga amee feebaru xel. Comme man mën naa jàngat ni comme feebaru xel bi yaa ngi ko amee ci bërëbu Baay Laay, maanaam arrangé wala daf la yokk, maanaam daf la yokk ay problème, maanaam bërëbu Baay Laay bi feebaru xel la la jox. Ok, ñetteel bi mooy seytaane, gis nga bu la bëggee def loolu bon, fu nekk la koy jaarale. Mun na la jaaralee ci ay gis, mun na la jaaralee ci ay da am lu la feeñu ba nga soobu ci kéefër, comme lu la Yunus wax. Ñaan keneen ku dul Yàlla kéefër la. Kenn du ñaan nit, surtout nit ku faatu koo xam ne mënul lu boppam dara. Addu'a huwal ibaada. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ñaan jaamu Yàlla la. Jaamu Yàlla nag waroo ko defal mbindeef. Loolu soo koy def, seytaane mooy def sa xel ne la ah yow kat ba nga jógee fële, ba nga dawee jom bi, ba nga duggee ci bërëb bi ci nga tane. Te pourtant boo dawoon dugg sa kër amaana da ngay tane, parce que sa tiitukaay jamono jooju moo jeex. Maanaam da nga tiitoon, tiitukaay bi jeex, loolu kese la. Seytaan nag ñëw sa biir cerveau nag gëmloo ne non, yow Baay Laay bi nga dawee ba nga duggee ci bërëbu Baay Laay, yow loolu moo la muccal. Bu ko defee nag seytaan di la nax, di la xuusloo ci ay mbir. Beneen mooy amaana aussi, xam nga léeg nit booy manqué nelaw, boo surmené, da ngay jàpp daa am lu lay feeñu. Est-ce que yaa ngi nelaw dëggantaan? Est-ce que doo faral di manqué nelaw des fois? Parce que surmenage day def loolu de. Des fois da ngay surmené, manqué nelaw, ay affaire nga jékki-jékki da jàpp da ngay gis ay affaire, jàpp ne affaire da lay feeñu, fekk tamit demeewul noonu. Kon nga bàyyi xel ci ñaar yi, kenn du ñaan ku dul Yàlla. Nit ak lépp lu la mënta dal, jàppal ni lii Yàlla la, du mbindeef moo la ko fajal. Li ngay waxee ni dara dalu la, yaa ngi wax ak ñun ñuy comprendre li ngay wax. Yow yaa def sa bopp ni da ngaa am feebaru xel, fekk tuus dalu la dara, naada. Comme ñu lay jaajëfal,